Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, leen baalu xaq, ñaan Borom subhanahu wa taala mu boole ñu jégal. Xadiisu tey bi dafay wax an Saad ibni Abi Waqaas radiyallahu anhu qaal: nahaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam attabattul. Saxiixul jaamia. Xadiis bi ko nettali mooy Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu, wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na lu ñuy tuddee attabattul ci arab. Maa maana attabattul? Attabattul mooy ku xamante ne dafa mat a sëy, dafa mat a jël soxna, mu ne du jël soxna. Mooy góor gu mat a am soxna ba noppi mu ne du jël soxna, du takk jabar masalan, wala jigéen ju mat a sëy ba noppi ne moom du sëy. Loolu ñu tuddee attabattul. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere. Bari na ci jamono nag, moo xam ci côté góor ñi la wala ci côté jigéen ñi la. Léeg-léeg nga gis góor goo xam ne mat naa jëlub soxna, waaw, te it lam ko jëlee, lim koy jëlee, condition yim koy jëlee jafewu ko, ba noppi mu toog ne moom du jël soxna. Loolu Yonent bi da koo tere sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga gis ko jigéen joo xam ne it mat naa sëy, war a dem sëy, mu ne moom du am borom kër, wala day xaar ba nangam, wala ku góor kayit ne day xaar ba nangam, ba nangam, ba am xaalis, ba nangam, ba nangam. Mbete ku xam programme Yàlla, mbete ku xaalis nekk ci loxom, moom amam nekk ci loxom, mbete ku xam digam fa muy yem. Yooyu yëpp ñàkk gàtt xel moo koy waral. Bu ko defee loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tere, ñu bàyyi ci xel bu baax. Moo xam ci côté ku góor ki la wala ci côté ku jigéen ki la, ba ci ki jigéen ki nga xam ni dafa sëyoon, amoon borom kër, borom Yàlla dogal borom kër ga faatu, wala borom kër ga mu tàggale ko ak moom, ba am lu ko Yàlla dénk as weccit ci loxoom, mu ne moom du sëy, parce que bu jëyaatee beneen, sëyaatee keneen, day lekk xaalisam beneen góor. Loolu Yonent bi da koo tere sallallahu alayhi wa sallam. Na jéem a dox, Yàlla mën na koo dajaleeg nit ku baax. Waaw, parce que jaamu alal mooy waral loolu, ba li ñu waral suñu diggante ak suñu borom, lim ñuy sant, alal bi moo ñëw taxaw suñu kanam di baare ñu, ñuy def ay calcul. Su ma sëyee amaana millions yi dama koy ñàkk, parce que su ma amee jëkkër nangam, wala góor ñi buñ ma jëlee dañuy lekk xaalis. Loolu gëma di Yàlla la, ñu bàyyi loolu xel, loolu gëma di Yàlla la. Waaw, Yàlla moom moo fi nekk, moo yor wërsëg, moo yor jaam yi, moo yor ñëpp. Booy dugg ci nit, bu def ay calcul ci xaalis booy garder wala xaalis boo cay gañe, déedéet. Lan nga cay wut mooy seetal koo xam Yàlla dina dajale ngeen doon nit ku baax, koo xam ni dana la jegeel sa borom subhaanahu wa taala, da ngeen ànd ñoom ni Yonent sallallahu alayhi wasallam daan àndee ak ñoom Sayyidatuna Xadija. Loolu la jigéen war di rêver, lu góor it loolu la war di rêver, bañ a ñàkk jomit moom it di seet jigéen joo xam ni bu amus weccet la, mu di ca dugg pour mu di korkoral ci moom, di ko gàddul yenn yoo xamante ni ay sew sewaan la. Yooyu ñàkk jom la ci góor. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Yan Yàlla boole dimbali. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.